Màggal gi ak ci cant gi. Mais Mario, à la fin, yenn saa doo toog nga laaj ni man maay kan, lu tax soo xewlee ak Touba ni mu soree, ay nit fu ne la ñuy jógee ñëw wuy si la? Qu'est-ce qu'il y a? Lu waral loolu? Mario du artiste, du célébrité, mais su xewlee ñëpp ñëw wuy si ko. Lu waral loolu?
Amaana liggéeyu ndey ak bayre baay, ndax baay bu réewee rek nga am bayre. Sant Yàlla rek. Man mii di wax ak yow rek, xaw ma lan moo waral lool. Liggéeyu ndey nag da ciy bokk ak ñaanu baay, ndax bu baay réewee rek nga am bayre. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Sànq sëñ bi wax na ba mel ni ñu lu menacé say détracteurs, c'est-à-dire ñu nekk sa ginnaaw bëgg la yàq. Wax ba ni Mario Mbaye da xelam dal, c'est-à-dire côté mystique kenn du la ci mën a laal ba atteindre la. Loolu day waral Mario à chaque fois boo gisee day retaan, xelam day dal. Loolu la wala?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag lu ñu naan ko amul wéeruwaay da ngay neex bu max, te sant rek laay def, ndax yonent bi sax njawar nañ ko jàpp ko. Kon duma ne kenn duma jàpp si njawar, waaye man sant laay def, sant ba ma mee wéeruwaay, sant Yàlla rek moo ma war, waaw.
Ñaata nga dépensé ci màggalu ren?
Nee naa la mbirum sëñ Touba ku koy def di compter daa fekk Yàlla taxul ak sëñ Touba.
Jàppoo somme bi nga génne?
Man duma génne naan damay compter. Barki Serigne Touba, mënuma laa wax ne lii laa génne.
15 millions.
Ba tey mënuma laa wax lii laa, est-ce que mën na ko sax? Na matu ko.
Du 20 millions.
Munu déggoo ma, matu sax un. Xaw man Yàlla dafa dogal nag bu may def si Serigne Touba aw ma si sago, ndax moo ma def nii ma mel. Damaa judd si këru murit, li jaaxaluñu.
Mario Mbaye milliardaire la, am na ñu koy laajte.
Waaw, milliardaire la, milliardaire Serigne Touba la.
Non, franc CFA wala milliardaire la?
Déggoo ma, milliardaire laa man. Xam nga la mooy milliardaire? Diiñ, faj say soxla, ñaanoo kenn, leboo kenn, fu la neex dox, fu la neex xuus, amoo fenn bor. Bu ma neexee ne milliardaire la.
Waral ñi nga àndal ñëpp, ku si nekk am loo jëflante ak ñoom. Ñii sax yaa leen daggal bi ñu voyagé.
Mais c'est normal.
Ndax Sénégalais di laaj naan Xanaa milliardaire la.
C'est normal. Mais ànd lu muy jariñ, dañ may soxla, ma leen di soxla. Ñoom dañ ma amal njëriñ, ma amal leen njëriñ. Te njëriñ buñ ma amal, est-ce que amal naa leen ko? Ànd du alal kase. Ana seen doole ñoom? Kon man ñu may àndal ñoo ma yokk doole. Du alal kase. Ñaata nit a fi am alal te amuñu nit ñi? Du alal la.
Mario day maye rek. Ana ay entreprise am? Ay laaj la yu ñuy laaj ci internet bi.
Waaw, mais samay entreprise jarul di wane. Man lu ma xam, lu ma yor xam naa ko. Waaw, lu ma yor si banlieue bi ak feneen ak feneen, nga génn si àll bi, xam naa ko. Te ku ma fekk di nga xam lan laa yor.
Ah.
Jaru ko.
Alors, première màggal sa soxna Abilo.
Waaw.
Noo ko jàngatee ak naka la taxawoo màggal gi? Ak Lan nga sentir ci sa soxna ci màggal gi ren?
Contentement. Waaw, jàmbaar la nag. Xam moom tijaan la nag, affaire yi xam naa moo ko escanté ba instant yi mënul dox, tànk yaay metti.
Abi Tijaan la.
Laay la maa ko dugal si murid ren, mu ñëw nag bëgg a yenu màggal gi.
Mais ba géré na.
Non, géré na ko ba fin temps moo ngi noonu tëdd.
Booy bari dama
Garab laa ko jox ne ko nelawal, comme que yow moom da ngay soog a dugg, xam naa dama lay mise à jour rek.
Léegi la moo tax moom bokkul ci coowu yi am ci internet bi, ñoom Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, sol ay oram, sol ay yére yu riche am, dugal ko ci internet bi. Comme jëkkëram daa am, daa bari coow, moom ci internet bi la ne dox, deful loolu.
Waaw, ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, Yàlla may na ma soxna boo xam ne doxul si folklore yooyu.
Doxul ci folklore.
Non, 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 non.
Borom këram dox ci folklore.
Mais man nga wax ñaari folklore mënuñoo ànd. Man lu ñëw mën naa ko àngu.
Ah.
Waaye sama soxna du dox si yooyu. Yor naa soxna boo xam ne sonalu ma, soxna su baax, soxna su diiñ, lu mu bëgg mun naa ko defal. Am naa lépp, sëñ Tuubaa ak may teral. Waaye màggal nekku pour lool, nañ sant sëñ Tuubaa rek.
Li nga tabax Kër Massar pour lan la?
Waaw, xam nga yow nag.
Pour lan la li nga fay tabax noonu, pour lan la?
Waaw, pour ngir Yàlla. Waaye Jaañ tabaxuma dara. Jaañ, man amaguma sax kër, sama kër papa laa ne.
Da nga wax internet bi rek, li ngay tabax Kër Massar pour lan la?
Man amaguma dara sama kër.
Yaa ngi waaj dugg ci entrepreneuriat, tabax lu mag pour foofu.
Sama kër papa laa ne.
Waaw.
Ala Serigne Touba.
Waaw.
Bu ma siyaar fii du nangu nga jooy.
Waaw, tourner, tourner.
Bul jooy de.
Tourner.
May ma ma taxaw fii. Kii sama xarit la.
Waaw, taxawal. Waaw, loo wax nga ni?
Kii bugguma mu jooy.
Jooyul woon sax.
Serigne Touba du nangu mu jooy. Bu ñoo jooyee, wallaay Serigne Touba dina ko mere de.
Yàlla dina ko defar lépp si àdduna bi, parce que nit ku baax la. Man Fanta Faramare borom ñoxom international Bambara Waali, lu ma wax rek dëgg la.
D'accord.
Kii nit ku baax la. Maa ngi gërëm yéen ñëpp. Ñiy suivre Margot, ñi may suivre ñëpp laay gërëm. Kontaan naa si yéen. Gis nga Serigne Touba.
Waaw.
Gis nga ko, mi ngi nii.
Kii lanam la?
Kii magam la.
Magu Sëñ Touba.
Waaw, lu ñu ñaan si àdduna, Yàlla da koy nangu. Lu ñu ñaan mi ngi si loxo Mario Mbaye, mi ngi si loxo mboolo jullit yëpp.
Jërëjëf.
Mario Mbaye. Waa, ñu ne ñëwagul. Waaw, ñu ne ñëwagul. Mario Mbaye, Yàlla na Yàlla sutura. Mario, Yàlla na Yàlla sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa si.
D'accord. Alors ñu boucler très rapidement. Mario, lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne saa yu màggal amee, c'est très rare nag ngay am lii nii, muy Mario bootee màggal dajale ñii, lu jafe la, presse bi dajale influenceurs yi. Lan ngay wax sénégalais yi? Mario lan lay jëflanteeg nit ñi ba bu xewlee ñëpp wuyu si ko quoi?
Waaw, lu may jëflanteeg nit ñi mooy oyof. Mooy lu ñu naan man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Parce que tey dinañ fekkante foo xam ne du lii.
Waaw, dëgg la.
Du image.
Waaw, dëgg la, waaw.
Amaana nag ñu bari mën nañoo yaakaar ay image la ak yooyu. Mais ku si nekk sekk naa ak man loo xam ne du image. Ku si nekk damay waxtaan ak yow. Jaañ, man ak yow waxtaan nañ.
Dëgg la, waaw, waxtaan bu xóot.
Waaw.
Waaw.
Mais gars yi xam naa mën nañoo yaakaar nag image rek la. Ñun soxlawuñu buzz, soxlawuñu tur, parce que daf lay sonal te dafa metti.
Bien sûr.
Xam nga tey di nga bokk si benn famille boo xam ne kenn du leen mus a xas, mais yow yaay ñëw tax ñu xas leen, yow yaay ñëw tax ñu saaga leen, yow yaay ñëw tax ñu wax leen lu ñu leen warta wax. Damay masawu sama waa famille, di masawu tamit ñu may àndal, parce que ku si nekk di nga dégg lu ne, ndax man xam naa ñoom lu ñuy daj, man dama ko xam. Man boo ma xamee rek, góor nga bëgg ma rek, da ngay daj lu metti. Waaw, noonu laa juddoo te noonu la ma Yàlla sàmmee. Waaye nag dinaa la xamal leen, boo jëflanteeg man, barki Serigne Touba, bëgg ma, mu lay neex mu lay naqari, bu ñu toogee nga bëgg ma.
Dëgg la. Maanaam ku lay seetaan ci internet bi la lay jéppi, mais bu ngeen jëflante mu Ah, loolu ci jikko la kon.
Barki yonent bi, da nga may bëgg. Déggoo ma?
Waaw.
Ma ni la Yàlla lu muy maye bu ko dindul, boo jëflanteeg man bëgg ma.
Ok, laaj bi nag Mario Mbaye promoteur lañ koy laaj. Da nga tëggoon Maroc Sidi Diop, jóge fa rek taxaw, lan la? Da nga pertoon, bëggatoo tëgg Sidi Diop, wala da ngaa bàyyi promoteur, lu xew?
Yàlla daf ma dogal nag, déggoo ma, matu sax un xaw man. Yàlla dafa dogal nag bu may def si Serigne Touba aw ma si sago, ndax moo ma def nii ma mel. Damaa judd si këru murit, li jaaxaluñu.
Mario Mbaye milliardaire la, am na ñu koy laajte.
Waaw, milliardaire la, milliardaire Serigne Touba la.
Non, franc CFA wala milliardaire la?
Déggoo ma, milliardaire laa man. Xam nga la mooy milliardaire? Diiñ, faj say soxla, ñaanoo kenn, leboo kenn, fu la neex dox, fu la neex xuus, amoo fenn bor. Bu ma neexee ne milliardaire la.
War ñi nga àndal ñëpp, ku si nekk am loo jëflante ak ñoom, ñii sax yaa leen daggal bi ñu voyagé.
Mais c'est normal.
Ndax sénégalais di laaj naan Xanaa milliardaire la.
C'est normal. Mais ànd lu muy jariñ, dañ may soxla, ma leen di soxla. Ñoom dañ ma amal njëriñ, ma amal leen njëriñ. Te njëriñ buñ ma amal, est-ce que amal naa leen ko? Ànd du alal kase. Ana seen doole ñoom? Kon man ñu may àndal ñoo ma yokk doole. Du alal kase. Ñaata nit a fi am alal te amuñu nit ñi? Du alal la.
Mario day maye rek. Ana ay entreprise am? Ay laaj la yu ñuy laaj ci internet bi.
Waaw, mais samay entreprise jarul di wane. Man lu ma xam, lu ma yor xam naa ko. Waaw, lu ma yor si banlieue bi ak feneen ak feneen, nga génn si àll bi, xam naa ko. Te ku ma fekk di nga xam lan laa yor.
Ah.
Jaru ko.
Alors, première màggal sa soxna Abilo.
Waaw.
Noo ko jàngatee ak naka la taxawoo màggal gi? Ak lan nga sentir ci sa soxna ci màggal gi ren?
Contentement. Waaw, jàmbaar la nag. Xam moom tijaan la nag, affaire yi xam naa moo ko escanté ba instant yi mënul dox, tànk yaay metti.
Abi Tijaan la.
Laay la maa ko dugal si murid ren, mu ñëw nag bëgg a yenu màggal gi.
Mais ba géré na.
Non, géré na ko ba feetaan, moo ngi noonu tëdd.
Booy bari dama.
Garab laa ko jox ne ko nelawal, comme que yow moom da ngay soog a dugg, xam naa dama lay mise à jour rek.
Léegi la moo tax moom bokkul ci coowu yi am ci internet bi, ñoom Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, sol ay oram, sol ay yére yu riche am, dugal ko ci internet bi. Comme jëkkëram daa am, daa bari coow, moom ci internet bi la ne dox, deful loolu.
Waaw, ginnaaw Yàlla yonent bi nag, Yàlla may na ma soxna boo xam ne doxul si folklore yooyu.
Doxul ci folklore.
Non, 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 non.
Borom këram dox ci folklore.
Mais mën nga wax, Ñaari folklore mënuñoo ànd. Man lu ñëw mën naa ko àngu. Waaye sama soxna du dox si yooyu. Yor naa soxna boo xam ne sonalu ma, soxna su baax, soxna su diiñ, lu mu bëgg mun naa ko defal. Am naa lépp, Sëñ Tuubaa ak may teral. Waaye màggal nekku pour lool, nañ sant Sëñ Tuubaa rek.
Li nga tabax Kër Massar pour lan la?
Waaw, xam nga yow nag.
Pour lan la li nga fay tabax noonu, pour lan la?
Waaw, pour ngir Yàlla. Waaye Jaañ, Jaañ, tabaxuma dara. Jaañ, man amaguma sax kër, sama kër papa laa ne.
Da nga wax internet rek, li ngay tabax Kër Massar pour lan la?
Man amaguma dara sama kër.
Yaa ngi waaj dugg ci entrepreneuriat, tabax lu mag pour foofu.
Sama kër papa laa ne.
Ala Serigne Touba bu ma ziyaar fii du nangu nga jooy.
Waaw, tourné, tourné.
Bul jooy de.
Tourné.
May ma ma taxaw fii, kii sama xarit la.
Waaw, loo wax nga ni?
Kii bugguma mu jooy.
Jooyul woon sax.
Serigne Touba du nangu mu jooy. Bu ñoo jooyee, wallahi Serigne Touba dina ko mere de.
Maaj bu jooy.
Yàlla dina ko defar lépp si àdduna bi, parce que nit ku baax la. Man Fanta Faramare borom ñoxom international Bambara Waali, lu ma wax rek dëgg la.
D'accord.
Kii nit ku baax la. Maa ngi gërëm yéen ñëpp ñiy suivre Margot, ñi may suivre ñëpp laay gërëm. Kontaan naa si yéen. Gis nga Serigne Touba.
Waaw.
Gis nga ko, mi ngi nii.
Kii lanam la?
Kii magam la.
Magu Sëñ Tuuba.
Waaw, lu ñu ñaan si àdduna, Yàlla da koy nangu. Lu ñu ñaan mi ngi si loxo Mario Mbaye, mi ngi si loxo mboolo jullit yëpp.
Jërëjëf.
Mario Mbaye. Waa, ñu ne ñëwagul. Waaw, ñu ne ñëwagul. Mario Mbaye, Yàlla na Yàlla sutura. Mario, Yàlla na Yàlla sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa si.
D'accord. Alors ñu boucler très rapidement. Mario, lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne saa yu màggal amee, c'est très rare nag ngay am lii nii, muy Mario bootee màggal dajale ñii, lu jafe la, presse bi dajale influenceurs yi. Lan ngay wax sénégalais yi? Mario lan lay jëflanteeg nit ñi ba bu xewlee ñëpp wuyu si ko quoi?
Waaw, lu may jëflanteeg nit ñi mooy oyof. Mooy lu ñu naan man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Parce que tey dinañ fekkante foo xam ne du lii.
Waaw, dëgg la.
Du image.
Waaw, dëgg la, waaw.
Amaana nag ñu bari mën nañoo yaakaar ay image la ak yooyu. Mais ku si nekk sekk naa ak man loo xam ne du image. Ku si nekk damay waxtaan ak yow. Jaañ, man ak yow waxtaan nañ.
Dëgg la, waaw, waxtaan bu xóot.
Waaw.
Waaw.
Mais gars yi xam naa mën nañoo yaakaar nag image rek la. Ñun soxlawuñu buzz, soxlawuñu tur, parce que daf lay sonal te dafa metti. Xam nga tey di nga bokk si benn famille boo xam ne kenn du leen mus a xas, mais yow yaay ñëw tax ñu xas leen, yow yaay ñëw tax ñu saaga leen, yow yaay ñëw tax ñu wax leen lu ñu leen warta wax. Damay masawu sama waa famille, di masawu tamit ñu may àndal, parce que ku si nekk di nga dégg lu ne, ndax man xam naa ñoom lu ñuy daj, man dama ko xam. Man boo ma xamee rek, góor nga bëgg ma rek, da ngay daj lu metti. Waaw, noonu laa juddoo te noonu la ma Yàlla sàmmee. Waaye nag dinaa la xamal leen, boo jëflanteeg man, barki Serigne Touba bëgg ma, mu lay neex mu lay naqari, bu ñu toogee nga bëgg ma.
Maanaam ku lay seetaan ci internet bi la lay jéppi, mais bu ngeen jëflante mu Ah, loolu ci jikko la kon.
Barki yonent bi da nga may bëgg. Déggoo ma?
Waaw.
Ma ni la Yàlla lu muy maye bu ko dindul, boo jëflanteeg man bëgg ma.
Ok, laaj bi nag Mario Mbaye promoteur lañ koy laaj. Da nga tëggoon Maroc Sidi Diop, jóge fa rek taxaw, lan la? Da nga pertoon, bëggatoo tëgg Sidi Diop, wala da ngaa bàyyi promoteur, lu xew?
Yàlla.